Salut les amis, ziar naa leen bu baax a baax, dal leen ak jàmm ci seen podcast Wolof Tech bi leen di jox lépp lu jëm ci wàllu informatique ak nouvelle technologie, maanaam xarala yu bees yi ci kàllaama wolof. Alors tey le samedi 22 janvier 2022, ñoo ngi ba léegi ci université Iba Der Thiam bu Thiès di wéyal épisode yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci wàllum gëstu ci xarala yu bees yi, maanaam recherche scientifique et technologique. Alors ginnaaw bu ñu dalalee nag ci suñu premier épisode bi fii ci Thiès, professeur Ousmane Sall, mu nekk enseignant chercheur bu mag, waxtaanoon nañ ak moom ci recherche d'une manière générale ak ni ñu koy defee fii ci université Thiès, mais aussi waxtaan nañ ak moom ci projet yi nga xamante ni mu ngi koy liggéey fii ci université bi te mu am solo lool lool lool. Te nag dañuy dalal benn doctorant ci boppam, fas yéene waxtaan ak moom ci thèse bi nga xamante ni moom lay def fii ci université Iba Der Thiam bu Thiès. Ci lan lay def ay recherche am, ban jafe-jafe lay jéem a régler, naka la koy saafara, est-ce que tey jii résultat yi nga xamante ni mooy am ci gëstu bi dinañ ko mën a jëfandikoo ngir régler problème bi nga xamante ni moom la bëgg a saafara fii ci Sénégal, mais aussi en tant que étudiant naka lay dundee année de thèse yi, jafe-jafe yi, challenge yi et cetera. Donc bëri na trop. Donc doctorat bi nga xam ne ni moom la ñu invité tey nag mu ngi tudd Yoro Dia, nekk fii ci université Iba Der Thiam bu Thiès, comme ni ma ko waxee, ci UFR sciences et technologie. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci thèse bi nga xamante ni mu ngi koy def, maanaam naka la ñuy def ba mën a dànkaafu accident yi nga xamante ni mu ngi am ci tali bi. Alors Yoro, nuyu nañ la, di la dalal bu baax ci podcast Wolof Tech.
Jërëjëf Ibrahima, maa ngi lay nuyu, di nuyu képp ku ñuy déglu, di am contentement ci dalal bi. Waaw.
Macha allah, macha allah, ça c'est bien, ça c'est bien. Yaa ngi Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Man xaw ma nag kan laa war a mën a laaj nag benn dëkk ñaari gaar boobu, voilà pour lan la quoi, tu vois. Ah non, mais parce que dafa am ñaari gaar yu nekk ci dëkk bi.
Gaar, waaw.
Voilà.
Loolu mooy dañuy intéressé mag, dinañ ci xam lu bëri.
Waaw, non, histoire boobu moom foog ma jéem ko génnewaat, ñu xool benn dëkk ñaari gaar bi. Mais j'espère que tout va bien côté Thiès.
Waaw, ça va, alhamdulilah, sant alhamdulilah.
Macha allah, dëkk bu neex la quand même, dëkk bu neex la, sama dëkk la quoi. Alors ñu dem directement kon nag ci suñu épisode tey bi, maanaam parlons de votre thèse de doctorat ak Yoro Dia. Alors dëkk bu mu mënti doon ci àdduna bi, je pense dem ak dikk, maanaam transport, nekk na mbir boo xamante ni dafa am solo ci économie réew. Jafe-jafe nag bi gën a mag bi ñu seetlu ci transport yi mooy ay wàllu accident, te loolu dafa am ay mbir yu bari yoo xamante ni ñoo tënku ci moom: oto bi, tali bi, dawalkat bi ak yeneen ak yeneen. Donc def gëstu ci mbir yooyu yépp pour génnee li tax ñu mën a dànkaafu accident yi nekk na mbir boo xamante ni dafa am solo torop, te ci loolu la Yoro Dia di liggéey. Alors Yoro, juste sax avant ñu dugg ci sujet bi di ci xuus, bëggoon naa déjà nga wax ñu lan moo nekk sa jaar-jaar avant sax ngay def doctorat.
Yaa jërëjëf Ibrahima, di rafetlu question bi. Waa Yoro Dia ab benn ndongo la buy gëstu ci xarale yu bees yi. Maa ngi juddoo Bawal, maa ngi juddoo Lambaay, yaroo Thiès.
Macha allah.
Defee fi samay étude. Maa ngi def école primaire bi ñu naan école Kaba Sall bi nekk R100. Bi ma fa jógee ci laa def CEM Diamaguène bi nekk Sampaate. Lycée maa ngi ko defee lycée Ahmadou Ndack Seck bi nekk R100, ñu naan ko aussi nouveau lycée. Foofu fa laa amee bac. Bi ma amee bac ci laa dem, comme bu njëkk ba boo masaana am bac avant 2013, maa ngi am bac 2012. Da ngay def choix yu bëri. Boo defee choix yu bëri, déposé ko seen école, ñu dem yóbbu ko ci université yi. Ma def samay choix jox ko, ma am aussi foofu, parce que bu njëkk ba daan nga am possibilité am choix yu bëri, daan nga am possibilité am choix yu bëri, mais aussi ñu orienté la ci université yu bëri, après nga tànn université bi la neex. Ñu orienté ma Dakar MP, orienté ma aussi Thiès fii LMI, muy licence mathématique ak informatique, ak université bu Bambey ci formation bu ñu naan MPCI.
Pourquoi après ci laa dem Bambey? Pourquoi choix wu Bambey? Peut-être ma anticiper tuuti.
Ok.
Jamono yooyu 2012.
Ok.
Dafa tombeek élection États-Unis di def seen élection, ba benn documentaire ci benn gëstukat bu ñu naan Ned Silver, te moom moo prévoir woon résultat élection yi ci Obama, ne Obama dina gagné, ba joxe score bi Obama gagné. Bi ñu defee noonu tamit, résultat yi tombeek noonu ba Obama delloo ko njukkal ci benn cérémonie bu mag. Ma dugg dem cyber, aw ma woon sax machine jamono yooyu. Ma dem
Ndeysaan. Ok.
xool Ned Silver, xool jaar-jaaram, muy benn statisticien, nekk benn analyste de données. Ma ne ah, kii li muy def daal neex na ba lool.
Ok, macha Allah.
Waa ji daal li muy def faaw ma jéem a xool roy ci moom.
Ok, macha Allah.
Ma xool fois yi ma choisir ci université, fi ñu ma orienté ci université, ma gis ni Bambey boo defee MPC yi di nga am après possibilité def ñu sélectionné la, nga def benn formation bu ñu naan SID, ñu naan ko statistique ak informatique décisionnelle. Loolu nag par tànn lay doon, parce que dañuy tànn 20 ba ci 30 étudiants yi nga xam ne def nañu première année MPC. Man ne ah, dinaa dem kon Bambey, daanaka bu fekkee ñaar lañ ciy tànn sax, dinaa góorgóorlu ba bokk ci ñaar ñoom.
Ba bokk ci ñaar yooyu quoi, macha Allah.
Bokk ci ñaar ñoom, ndaxte lépp rek chercheur boobu ñu naan Ned Silver motivé na ma ci résultat boobu mu def ak xam-xamam.
Ci résultat yi nga gis, macha Allah. Alors loolu am na solo trop.
Léegi ma Yàlla dogal ma dem Bambey def première année MPC yi, ñu sélectionné ñu 20 et quelques, ñu def statistique ak informatique décisionnelle. Ma def ko ba am master 2 en statistique ak informatique décisionnelle.
Ok.
Ma du ma yem foofu. Yàlla dogal ma am bourse Institut africain des sciences de mathématiques, muy institut bu mag, am EMS Rwanda, ñu naan ko EMS, ma am muy mu am EMS Rwanda, am EMS Afrique du Sud, am EMS Sénégal. Ñoom ñëpp benn kii bi la, benn école bi la. EMS Sénégal mu ngi nekk fii ci Mbour. Ma dem foofu def daanaka 2 ans pour amaat beneen master bi en sciences des données, naan ko data science. Foofu laa def. Bi ma fa defee 2 ans, après ma génnee comme beneen master, muy ñaari master. Boobu nag maa ngi Thiès fii di def, nekk troisième année de doctorat, di liggéey les accidents de la route.
Ok. Macha Allah, jaar-jaar bi mooy jaar-jaar bi.
Loolu daal mooy en résumé jaar-jaar ma.
Non mais jaar-jaar bi am na solo bu baax a baax a baax. Te man bu ma déggee ci jaar-jaaru benn boroom xam-xam, ma déggee ci mathématique rek, man dama lay respecté quoi, tu vois, parce que maths bokk na ci mbir yi nga xamante ni ba may jàng moom a gënoon a jaaxal.
Jërëjëf.
Donc su ma gisee koo xamante ni dafa ñeme maths rek, man dama lay respecté déjà quoi. Donc franchement, sa jaar-jaar bi am na solo trop. Déjà je pense que ni déjà exemple la sax pour jeunes yu bari que ne jàng moom passion la quoi, tu vois, passion la, tey war nga ko mën a def di continuer am sa ñaari master, ñetti master, pourquoi pas, tu vois, mais lépp pour xam-xam quoi. Te nit ki aussi, je pense que foog nga tracer sa trajectoire dès le début, comme ni nga ko defee ba nga gisee nit kooku noonu, nga am ci moom, nga gis li muy def mu neex la, nga tracer benn trajectoire ne man lii laa bëgg def. Donc loolu aussi dafa am solo trop ci pour jeunesse bi aussi ñu xam genre yu demee noonu ne que c'est important. Alors ñëpp xam nañ ne doctorat nekk na loo xamante ni yombul. Déjà sama bopp rek lay wax, bu ñu ma waxee defal doctorat, ma leen yee doctorat dafa métti, tu vois, article yi, bind yi nekk na lu jafe. Alors yow, lan moo la motiver ba nga continuer sa jàng def doctorat?
Waaw, jërëjëf ci question boobu, parce que li ma motivé mooy man masuma envisager am master kese.
Mhm.
Dëgg la, doctorat kii na, rawatina nga koy defee fii ci Afrique.
Mhm.
Dama ni woon bu ma defee master ba pare damay def ci doctorat. Parce que avant même may pare master, bind naa sama projet de recherche.
Macha Allah.
Avant may pare master de pare naa projet de recherche bi ne ci lii ak lii laa bëgg a liggéey.
Mhm.
Donc passion la, comme ni nga ko waxee, bëgg-bëgg la tamit ak détermination.
Ok, macha Allah, ça c'est bien. Te je pense que passion boobu boo ko amee rek, lu nekk mën nga ko def ci àdduna, te c'est hyper important. Alors Yoro, léegi nag dañuy dugg directement ci sujet bi, et li ma bëgg déjà nga expliquer ñu mooy ban problème nga bëgg régler réellement ak sa thèse bi nga xamante ni yaa ngi koy def.
Waaw, jërëjëf, parce que bi ma jugee ci rédaction projet de recherche boobu, d'abord li indi doctorat bi, dama déposer projet bi fii ci université, parce que Thiès jàngee comme jàngeewu ma fi, xaw ma fi woon ñu bëri. Dama pare master bi, ma ne comme Thiès tamit laa dëkk, war naa fee mën a toog jàngee ba pare suma jàng. Te bokkuma ci jeunes yi nga xamante ne tamit dañ naan bu ñu tukkiwul, demuñu tukki, mënuñoo yeggale seen jàng. Dama gis ni xam-xam léegi foo toog war nga ko fa mën a amee.
Dëgg la, ça c'est vrai.
Ngay def doctorat, article yi ngay bind, nga bind ko fii, yéen a bokk ci même conférence yi ngeen koy soumettre. Donc ka nga defee ko fii, ka nga defee ko Siin, je pense que benn la.
Benn la, si si.
Pourquoi les accidents de la route? Ndax boo xoolee ci jamono yi ñu weesu yëpp, bu ñu sukkandikoo ci rapport yi, boo xoolee 35 000 personnes dinañu ñàkk seen bakkan bés bu Yàlla sàkk ci accident ci monde bi. Nga xool ak rawatina ci loolu, ci juste ci ñi ñàkk seen bakkan, boo nga ñëw ci côté ñi nga xamante ni dañuy ci jëlee ay handicapés, ñi nga xamante ni dañ ci jëlee ay dommages matériels yoo xamante ni du jeex. Nga ñëw ci réew mu mel ni Sénégal ak ni nouvelle technologie bi commencé di fi développer, niveau de vie bi comme tamit commencé di améliorer ndànk-ndànk. Malheureusement fii comme bokkut ak comme pays développé yi nga xam dañuy motiver transport en commun. Da nga war a dem benn distance, nga jël métro wala dara dem. Fii nit ku nekk day bëgg, li muy ñaan Yàlla mooy am otom personnel. Loolu nag di indi benn encombrement ci parc automobile sénégalais. Parc bi, oto yi saturé, te oto yi fu mu saturé, accident yi bari. Nga xool tamit de plus en plus accident yi, bu ñu amee ay ren 10 accident ci at mi, su déwén jàppal di dinañu am 20 wala 15. Ma ne pourquoi pas ñu taxaw def jàngat ci accident yi. Ar ci suñu xam-xam bu gàtt bi ñu Yàlla jot a ci domaine aussi bi ñu nekk, muy analyse de données, muy pourquoi pas ñu amener suñu contribution ci fànn boobu. Loolu tey moo indi le choix de ci sama sujet de recherche bi may nekk tey.
Bi nga nekk di def actuellement. Alors je sais que tey jii nii su fekkoon ne am na benn séeréer bu fi nekk, dina la ndekkeegu, wala yow doo pël wala tukulóor, Yoro Dia?
Waaw, tukulóor la nag yow.
Yëkkati voix bi bu baax, yëkkati mais xam naa xanaa da nga ndekkeegul, je pense.
Ndekki naa sax, xanaa ma jéem ko gën a yëkkati rek.
Ayca, alors donc du coup man li nga expliqué nii, c'est hyper important. Alors sooy gëstu pour saafara aussi benn jafe-jafe, du ñàkk nga gis ay solution yu bari pour mën a régler problème boobu. Déjà problème bi nga xamante ni wax nañ ne moom la bëgg régler moo nekk problème accident yi, parce que gis nañ ne accident yi bari na. Ci introduction bi sax maa ngi koy wax. Donc parce que réew mu nekk transport la, transport bokk na ci domaine yi nga xamante ni dafa yor économie réew aussi. Donc bu transport boobu noonu bëree problème, accident yi bëri, bakkan yi ngay ñàkk ak yooyu yëpp, donc c'est problématique. Donc te yow pour régler problème boobu noonu, ci biir problème boobu noonu li ko li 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 nekk ci biiram moo bëri. Maanaam maa ngi koy wax sànq ci introduction bi aussi, tali bi, environnement bi ak ki nga xamante ni sax moom mooy dawal oto bi. Donc loolu yëpp dafa boolandoo ci biir. Donc ci problème accident yi nga xamante ni yaa ngi si liggéey, est-ce que mën nga ñoo expliquer ci tënk yow ban modèle, ban solution nga xamante ni moom nga xalaat ngir dànkaafu accident yi, mais aussi yan xarala, yan technologie ngay jëfandikoo pour mën a atteindre say objectifs?
Waaw, jërëjëf. Daanaka technologie yi ñuy utiliser mooy, ñu ngi koy peut-être baat bi ci olof mooy intelligence artificielle, baat bi ci français, ci tubaab mooy intelligence artificielle.
Si.
Nekk na liñ ciy liggéey ñun mooy xam sa jàngat sa démb ak sa tey pour mën a waajal sa suba.
Macha Allah.
Maanaam ñun ci li ñuy kii mooy taxaw jàngat accident yi fi amoon démb ak yi fi am tey, nuñ ci feggandikoo wala nuñ ci, xaw ma nuñ koy waxee ci olof, mais nuñ ciy fegee accident yi nga xamante ni moom looy war a am suba, bu ñuy defee jàngat boobu.
Ok.
Maanaam mooy méthode, modèle de prévision yi ñuy def non seulement ci accident bi, mais aussi ci gravité accident bi. Ba xam par exemple, bu ñu jëlee exemple bu ndaw rek, gis nañu yii ci dawalkat bi nii la mel, ne oto bi muy dawal nii la mel, vitesse bi ak bii lay dawal, ci route bu mel nii lay dawal. Kii est-ce que dinañu mën na ñu xalaat njort ni dina bu dawalee vitesse bi dina def accident wala am déet?
Ok.
Noonu ci tënk rek noonu lañ ko mën a xalaatee. Maanaam bu ñu koy wax ci olof mooy li ñuy def gisaane, mais dañ koy basé ci des kii scientifique ba jox la ne la lii am nañ ci certitude wala que ni bu awee fii def lii dina def accident. Loolu ñu ngi koy utiliser ci kii yu bari, ci domaine yu bari, que ce muy santé, muy domaine yi ñu koy utiliser bari na.
Ok.
Man maa fi mu wax tey wax accident, mais am na ñeneen ñi ci liggéey ci yenn fànn di def aussi travaux yu am solo, liggéey yu am solo ci domaine intelligence artificielle.
Intelligence artificielle, si si.
Ndaxte da di loo xamante ni outil la, dañ koy utiliser pour dimbali askan, pour génne ay résultats yoo xam ne buñ ci sukkandikoo dina nekk ndimbal bu am solo pour ñi nga xamante ñoo ŋànk, ñoo yor décision benn.
Décision yi, si si. Si si. Alors am na ay épisode yu ma fi defoon ci intelligence artificielle. Am na sax benn épisode bu mu fi defoon ci ak benn étudiant bu nekk Thiès fii nii, créer benn robot boo xamante ni boo ko installé sa biir oto day mën a prévenir nelaw beeg yu demee noonu, tu vois, booy waaj a nelaw mu sonné, tu vois, parce que day xool sa bët yi di détecter, di am na intelligence artificielle bu lay permettre boo sa bët yi gëmmee mu mun ko détecter pour mun la wax ne yaa ngi nelaw, mu sonné. Donc yooyu yëpp ay jéego la yoo xamante ni gars yi ngi koy def ci intelligence artificielle bi. Mais problème accident bi aussi, gis naa ne li muy laaj dafa, li muy tënk, yi mu boolente dafa bëri. Donc mooy comme ni nga ko waxee sànq, tali bi, environnement bi, mooy environnement bi, oto bi ak comment dirais-je, ak chauffeur bi. Mais yéen naka ngeen di utiliser intelligence artificielle bi? Li ma bëggoon a xam mooy nga xaw a dugal ma ci biir technique bi tuuti, naka ngeen di utiliser intelligence artificielle bi, naka ngeen def ba créer ay modèles, tu vois, ba mën a def prédiction yi ngay wax noonu quoi.
Jërëjëf, parce que ñun suñu liggéey lépp ci ay données la.
Ok.
Suñu kii mooy li ñu naan science des données. Ñun dañuy jël données yi, liggéey ci, utiliser des modèles mathématiques pour mën a defar, établir outil boobu nga xamante ni dañ koy mettre sur place pour mu mën a def des prévisions. Te boo jëloon, bu ñu tegoon accident yi, jël ci côté santé tamit, buñ ci doon liggéey noonu la ñuy def. Dañuy xool diagnostic yi nga xamante ni maladie doon nañu ñëw, yi nga xamante ni moom la ñu doon wax, ñu jël yooyu yëpp détail, du ñu bàyyi benn détail, liggéey ci ba état ba mettre en place benn jëmtukaay boo xamante ni bu beneen malade ñëwee wax ne lii ak lii moo koy metti, ñu ne ko carrément lii la, te du lu ñuy inventé, du loo xamante ni lii la, ñu ne ko lii moo la dal, te du loo xamee lu ñuy inventé la, lu ñuy kii, ñu ngi ko teg ci des résultats scientifiques, teg ko ci ay jàngat yu wóor a wóor a wóor. Mooy accident bi rek tey, bu ñu jëlee accident yi jotoon a am yi, ni mu mel ak ñi ko daan provoqué ak li ko daan provoqué, ba xam oto bi, oto yu màgget yi ñoo daan provoqué, ba xam excès de vitesse yi, ba xam chauffeur bi nii ak nii, at yi la amoon wala at yi la amoon, duñ ci bàyyi benn détail.
Mhm.
Donc bu ñu dikkee ci problème avant ñuy wax ci waxi données, du ñu bàyyi benn détail bu ñuy def suñu modèle. Donc information bépp dañuy daf ñuy intéressé. Donc loolu yëpp dañ koy soxla pour mën a mettre à place un modèle.
Ak utilisation mathématique beeg génnee modèle yeeg yu demee noonu pour mën a def prédiction yi quoi, maanaam mën a def gisaane bi comme gisaane bi. Xam naa ne nag maire yi def gisaane boo oytul yéen moom ñoom ngeen bëgg a détrôner fi mu toll nii, tu vois. Mais grave, intelligence artificielle, gars yi bu leen maire yi jógalee du baax quoi. Alors su ma comprendre bu baax, Avec intelligence artificielle bi, da ngeen di saytu ay données pour génne ci ay modèle wala benn modèle boo xamante ni moo ñuy mën a wax lan moo war a mën a xew suba. Alors question bi ma bëgg a poser foofu mooy naka ngeen di def ba am données yépp yi nga xamante ni moom ngeen di utiliser pour mën a def seen analyse?
Jërëjëf Ibrahima, yaa ngi ñëw ci question bu am solo, parce que ñun lu ñu posé problème numéro un mooy données.
Mhm.
Nan la ñuy def ba am données? Parce que mu ngi mel ni baykat bu amul ëllëg rek, parce que ki nga xamante ni gëstukat la mais dafa bëgg a gëstu ci fànn bi, bu amul donnée maanaam du mën a def li nga xamante ni moom la yaakaar. Loolu nag di ci woo état bi pour ñu jàppale jeunes yi nga xamante ni dañuy def seen recherche ci domaine boo mën a jël, ñu mettre en place plateforme boo xamante ni dinañu mën a am accès ci ay données. Loo xamante ni lu ñuy bloqué la. Yàlla suturaal nañu ba nga xam ñun base de données bi ñu jot a am di ci liggéey, ministère de la finance foofu, ministère des finances foofu lañ ko jot a amee ba ñu ngi ciy liggéey. Mais du loolu kase doyul. Def am nañ fi ay collaboration ak sapeur pompier di liggéey, mais ba tey da ngay gis ni loo xamante ni lu des la, alors que lu waroon a yomb la pour mën a def liggéey bi nga xamante ni moom la ñu bëgg a def.
Ok.
Tey bërki démb rek am na étudiante bu nekk Thiès foofu, am satu daf ma ne woon naa ko proposer benn sujet de master sax la, benn sujet de recherche. Ma proposer ko benn sujet, mais sujet bi ci paludisme lay wax. Man ko proposer am na 3 weer. Bërki démb ci la ma woon ne ma sujet bi sama encadreur validé na ko, pertinent na, mais mënuma ci liggéey ndax awma ay données. Cherché naa fu ne waaye awma, jotuma am ay données.
Ay données, si si.
Kon loolu di firndeel rek ni ñun li ñu bloqué tey ci surtout Sénégal fii ak Afrique de façon générale, de manière générale, mooy accès ci données yi bokk na ci li nga xamante ni moo ñuy bloqué lool pour ñu mën a def suñuy résultats scientifiques, pour mën a compétir ak yi nga xamante ni ñoo nekk ci yeneen dëkk yi.
Mhm. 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 Si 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 si.
Na ci loolu.
Si si. Donc loolu am na solo trop, c'est-à-dire il faut que je pense que ñu ubbi base de données yi quoi, ñu ubbi base de données yi pour chercheurs yi. Xaw ma nag exactement lan moo tax données yooyu mu jafe am accès. Est-ce que dafa nekk ay données yoo xamante ni ñoom ñoo ko def nëbb ko pour bu ko kenn gis, wala est-ce que ñoom sax ci seen jëmmi bopp données yooyu am nañ ko, structuré nañ ko bu baax ba mun ko joxe, tu vois? Loolu yëpp ay question la yoo xamante ni jar na poser.
Ay question la, jërëjëf. Donc doguma la foofu sax, parce que données yi boo xoolee lu existe la, ndax boo demee tey fu ci mel ni hôpital, boo nee lii ak lii dañ koy bind ci registre yi.
Mhm. Mhm.
Mais yooyu noonu nañ ko numériser, woo ay stagiaires, jël xale yi ñu woo leen wala ñu jox leen ay poste, ñu numériser données yooyu ba nga xamante ni képp ku am accès. Mais registre yooyu ñuy denc dafay yàqu.
Day yàqu kay, ça c'est vrai.
Données nekk na loo xamante ni tey ku ko yor, yor nga xam-xam, yor nga lu seer, yor nga loo xamante ni lu am doole la, parce que donnée c'est la connaissance. Donnée mooy xam-xam li nga xamante ni mën nañ ko téye, xam ci loo xamante ni yow mi nga xamante ni téye toogoon nga mënoo ko xam. Donc nañu yombal loolu. Dina nekk loo xam ne lu am solo lay doon.
Données yi, données yi. Ça c'est vrai, ça c'est vrai. Te en plus le truc mooy que ne ñi sujet bi nga nekk nii, ñi ciy liggéey dafa bari, ñi ci war a liggéey dafa bari. C'est-à-dire parce que bu ñu waxee accident véhicule bi, déjà oto bi am na waa service des mines ak je sais pas ak ñi nga xamante ni ñëpp war nañ xam ay information ci oto bi, ñi koy defal visite technique ak ñi koy jox ay papiers ak ainsi de suite, ainsi de suite. Donc ñooñu ñëpp war nañ mën a bokk ci liggéey ba mën a joxe aussi ay mën a joxe ay données. Chauffeur bi aussi information bi, tu vois, am na fu ñu ko war a mën a jëlee, tu vois, pour mën a am ay information. Ñiy def accident souvent, sapeur pompier mooy njëkk ñëw, peut-être def constat am, def affaire yëpp wala yóbbu gars yi. Ñooñu aussi am na ay information ci accident yi xew, naka la xewee, lan moo ko waral, diagnostic bañ ko defee nee nañ lii ak lii. Donc information yooyu war nañ ko am. Environnement bi aussi, maanaam ñiy defar tali yi, damay wax sama xalaat bu gàtt, tu vois, ñiy defar tali yi ñoom aussi war nañ am ay information Ci type de tali yi ñu defar, est-ce que tali bi moo waral problème bi wala? Donc ñi ci war a mën a liggéey bëri na, fi ñu war a mën a jëlee ay données aussi bëri na. Donc ñooñu aussi, je pense que war nañoo jéem a def benn effort pour structurer seen données yi ñu am ba mun ko jox chercheurs yi, ñu mën a prédire lu bari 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 ci li nga xamante ni moom mooy xew ci accident yi ak ci tali bi, tu vois, donc d'une manière générale. Alors Yoro, je sais que loolu, xam naa ni loolu yëpp nekkul lu yomb, c'est-à-dire muy nekk ci yow, mu nekk ci ñeneen nag, ñëpp ñëpp nekkul lu yomb. Recherche sax dafa nekk lu jafe déjà, laaj na travail bu ama am solo, c'est-à-dire ut ay données, saytu données yi, jëm a génne benn modèle, tester modèle bi, xool ndax baax na wala baaxul, fexe aussi mu performant ba li muy tegtal mën a méngoo ak li nga xamante ni moo war a am dans le futur. Loolu yëpp nekk na liggéey boo xamante ni liggéey bu jafe la. Donc li ma bëggoon xam mooy est-ce que tey jii nii solution bi nga xamante ni yaa ngi ciy liggéey pour bëgg ko proposer dina nekk lu ñu war a mën a def fii ci Sénégal? Est-ce que dinañ ko mën a implémenter fii ci Sénégal? Est-ce que yaa ngi xalaat aussi ci naka lañ ko mën a réaliser ak ñi nga xamante ni ñoo ci war a mën a jàpp ba lépp dox? Sinon aussi, lan moo war a mën a nekk blocage yi ba nga xamante ni réalisation boobu noonu dina jafe?
Jërëjëf ci question boobu. Waa, xam nga ñun chercheur bi, maanaam gëstukat bi, li ko war moom mooy di gëstu. Bu ñu gëstoo nag am ay résultats, dinañu def ay publications scientifiques ci ay conférences, dinañu aussi dem ci ñi nga xamante ni ñoo ŋànk décision ci domaine boobu, ñu naan ko les services compétents. Donc proposer leen, wax leen lii ak lii mooy résultats yi ñu am. Ñu utiliser ko nag wala ñu bañ ko utiliser, peut-être loolu du nekk ci suñu coobare, mais ñun li ñu war rek mooy gëstu, gis ni côté bi war nañ fa mën a apporter suñu contribution, te lii ak lii lu mën a nekk la. Def nañu premier résultat yi ñu am, def nañu publication bi, am na yeneen yu nekk en cours, am na yoo xamante ni soumettre nañ ko ci ay conférences. Dem nañu aussi ci ay services comme sapeur pompier wala CETUD, prévoir nañu gis directeur bi, proposer ko suñuy résultat, ne ko lii ak lii la ñu am comme résultat. Mais utilisation bi wala implémentation bi, foofu il faut ñu am accompagnement aussi, seen accompagnement ñoom ak seeni vraiment loo xamante ni ñoom dinañ ñu ci fekk si pour ñu mën a aboutir loolu noonu.
Ok, mais est-ce que xalaatoo ne aussi, parce que des fois, comme li may wax, des fois dama koy faral di wax yenn saa yi, mooy que ne te loolu sax moo tax ma def saison bi jagleel ko recherche bi, maanaam gëstu, c'est-à-dire dañoo seetlu ne doctorant yu bari dañuy pare seen thèse, après nga gis ni seen mémoire yi, seen thèse yi day alors duñ ko jëfandikoo bu baax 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 ni ñu ko war a jëfandikoo. Le plus souvent dañuy denc thèse yi ci tiroir yi, tu vois, après xam-xam bu rëy moo fa nekk, tu vois, mais duñ ko jëfandikoo. Mais est-ce que xalaatoo ne aussi tey jii nii toll nañ foo xamante ni doctorants yi seen jëm bopp ñoom tamit, bu ñu defee recherche boobu pendant des années, war na mën a nekk tey base sax pour ñu mën a créer seen propre entreprise wala créer seen start-up pour mun a wéyal li nga xamante ni kenn gënu leen ko xam, liggéey bi ñu def ci biir noonu kenn gënu leen ko maîtriser, kenn gënu leen ko xam? Donc war nañoo mën a liggéey ñoom tamit, créer seen entreprise wala nekk ay entrepreneur aussi pour jéem a soutenir seen liggéey bi ñu def pour mën ko valoriser quoi. Est-ce que xalaatoo ne aussi loolu aussi possibilité la?
Effectivement, loolu lu am solo la, ndax xam nga wut xam-xam moom nekk na loo xamante ni metti na, mais aussi neex na, ndaxte jàngat bi nga ciy def rek nekk na loo xamante gis ne lii nii résultat la yoo xamante ni yow yaa ko def, loolu soulagement la ci aussi, lu neex la. Mais malheureusement ici ci Afrique, réew yi nga xamante ni ñoo fi nekk, bon, peut-être mën pour bañ a kii sax favoriser wuñu li nga xamante ni mooy xam-xam, parce que résultat yi dafiy nekk. Da ngay gis nit ñu évoqué benn mbir alors que nit defoon na ko ba kii, mais yow da ngay def sa thèse bi kii ci loo xamante ni travail ci lu am important, mais di nga gis benn nit jóge fële wala ci di wala nga seetaan ko ci télé sax mu ci wax ci benn mbir moo xamante ni yow ci nga liggéey, mais ay ree daf lay jàpp ca na mu koy interpréter.
Si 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 si.
Ndaxte dañu favoriser waxkat bi, peut-être ki nga xamante ni parce que làmmiñ la yor wala li nga xamante ni wax na mu ngi ciy wax te waru cee wax.
Alors que yow mi nga xamante ne liggéey nga ci sa place foofu la, yow yaa waroon a wax ak askan bi, waroon a joxe résultat yi nga xamante ni jot nga koo def pour mu mën a nekk lu am njëriñ.
Mhm. Exactement.
Mais nag comme niñ koy waxee rek, Sénégal wala Afrique moom, bon, réalité yi beneen mbir la. Mais ñun de toute façon li ñu war rek mooy gëstukat bi moom gëstu moo ko war, te bu gëstoo na def lépp li ko war. Li ci des nag du soo loo xamante ni ñun suñu coobare lay doon.
Ça c'est sûr, ça c'est sûr. Non, je sais que Afrique jafe na trop, tu vois, métti na trop, parce que comme ni nga ko waxee rek, réalité yi dafa bëri. Mais je pense que dina changer, je pense que mu ngi changer sax déjà, tu vois. Mu ngi changer bu baax a baax et je pense que buñ continuer ci lancé bi ñu nekk nii, tu vois, je pense que am na yu bëri yoo xamante ni mën nañ ko changer. Je pense que li ci kanam raw li gët te voilà, Yàlla baax na, nañ gëm Yàlla, voilà, ñafe, tu vois, comme ni ngeen koy defee nii, tu vois, et je pense que affaire dina changer incha allah.
Te góorgóor.
Alors mënuñoo waxtaan nag ak yow ba mu jeex ci te waxtaanuñ si ni ngeen di dundee ak thèse bi, parce que loolu nekk na lu am solo. Lan moo nekk jafe-jafe yi nga xamante ni yéen a ngi koy jànkuwanteel ci encadrement bi, ci financement bi, ak même sax ci biir thèse bi, challenge yi ci nekk ak yëpp? Lan seen jafe-jafe ngeen ni jànkuwanteel ci biir affaire yi noonu yëpp? Lan nga mën a partager ak ñun tey ci loolu noonu yëpp?
Waaw, thèse moom nekk na loo xamante ni yombul rawatina fii ci Afrique, parce que boo koy def bu dee li ñu ñeneen ñi ëppalee wala li nga xamante ni moom la ñuy envier ci ñeneen mooy ñun bu ñu defee suñu résultat, bu ñu wala ñu am résultat, même article bi, frais yi nga xamante ni ñoo ci war, muy frais de registration yi wala ñu soxla billet d'avion wala dara, dañuy nekk loo xamante ne lu ñu jafe lay doon.
Mhm. Mhm.
Dañuy ci am may salut sama encadreur yi, ku ci mel ni professeur Ousmane Sall, ñi nga xamante ni dañuy dimbale, dañuy kii, ma da ngay xam ne lii nii du sax lu doy pour ñu mën a aboutir suñu objectif. Nga gis ni état bi waroon nañoo mën a gën a jàppale jeunes chercheurs yi, war a yokk def ay bourses yoo xamante ni dinañ ci mën a kii ba nga xamante ni dina du métit bi dina kii daal, dina wàññeeku bu baax a baax.
Si si.
Ndax sëgg ci benn mbir di ci liggéey am résultat rek lu jafe la, waaye nga am résultat di xalaat résultat bi fa ma koy dugal, frais ya ca war sax pour ma am ko day jafe. Te thèse boo koy def yaa ngi commencé di jëm benn, di commencé di am ay responsabilité, di am yi la war, di commencé di nekk mag.
Mhm. Dëgg la.
Donc frustration bi ci côté boobu tamit muy société bi dina nekk na loo xamante ni lu jafe la ci jeune doctorant.
Mhm.
Donc yooyu yëpp daal yoo xamante ni lu défi la, mais nag lu neex la ndax ay défi la yoo xamante ni jafe naa moom nga kii ko, mais nag dañuy nekk ak passion ak aussi ne lii nii dañ ko war a atteindre, te buñ ko atteindre dina jeex incha allah.
Mhm. Si si. Ça c'est vrai.
Donc lu jafe la, mais dañuy sant rek di waxaat ñaaxaat aussi état ñu gën a jàppale les chercheurs, ñu gën a jàppale jeunes yi nga xamante ne aussi dañu envisager def recherche, parce que ñii dañu ne dañuy dem ci entreprise yi, ñii dañ ne, mais ñii ne chemin de la recherche lañ jël. Il faut ñu def gëstu pour mën a, parce que bu ñu gëstuwul kat du ñu am ñi nga xamante ne ñooy boroom xam-xam yi nga xamante ni ñoo mën a joxe xam-xam yow. Gëstu nekk na loo xamante ne lu am solo la
Moo yor réew sax, moo yor réew, gëstu moo yor réew.
ci réew.
C'est-à-dire normalement bu problème amee ba lépp ni ñuy waxee, comme ni nga koy waxee, bu lépp ne kët ne jon, dañoo war a dem université laaj borom xam-xam yi.
Waaw, gëstukat bi waaw ñu vraiment.
Comme ni nga wax léegi rek, Sénégal nag malheureusement ñi war a wax dañoo noppi, mais ñi warta wax nag ñooy wax, tu vois. Sama genre gi ñooy nekk ci micro bi di wax lu leen neex rek, tu vois. Mais ñi war a wax dëgg dañoo noppi, mais ñi warta wax ñooy wax quoi. Donc du coup loolu moo nekk Sénégal, mais mu ngi changer, dina changer, et je pense que ni Yàlla baax na, on reste optimiste quoi. Alors benn affaire laa fàtte souligner, c'est-à-dire xaw ma sax ci problème yi laa ko mën a wax, xaw ma, mais est-ce que tey jii yow ci sa expérience bi nga amagum, est-ce que gis nga ne am na ay base de données d'articles wala ay thèses yoo xamante ni tey yow booy def say recherche di nga ci mën a sukkandiku fii ci Sénégal, maanaam say moroomu thésards yi nekk biir Sénégal ci yeneen universités yi, est-ce que am nañ benn base de données générale boo xamante ni tey yow boo soxlaa seen thèse yi mën nga ko fa dem fekk ko fa directement sur internet wala yu demee noonu?
Waa base yi moom Daanaka recherche moom amul article kii ne article ci Sénégal la wala article moom de façon internationale. Article yi ñu jot a def wala yi keneen di def, boo demee ci net bi, boo ko kiiwee ci béréb yi ñu ko war a seete, di nga ko gis, que mu nekk Sénégal, que mu nekk beneen dëkk. Article yi moom mu ngi fii, kii bi mu ngi fi. Bon, documentation yi, heure boo bëggee, boo ko xoolee dañ koy
Mun nga am documentation bi.
da ngay am documentation yi.
Ok, ça marche, ça marche. Kon loolu lu am solo la, parce que intégration bi tamit am na solo, parce que interaction bi kon, parce que da ngay gis chercheurs yi, kenn di def recherche ci benn affaire, su munee am interaction ak beneen chercheur boo xamante ni mu ngi nekk ci Sénégal, ci beneen université, liggéey ak moom aussi, c'est hyper important.
Am na.
C'est parce que ça fait day tax mbir yi gën a gaaw, mais mbir yi aussi gën a efficace, tu vois.
Effectivement, doguma la foofu, mais loolu lu am solo la.
Voilà.
Li ci mel ni parce que ku ci mel ni su sama encadreur muy professeur Ousmane Sall, moom toujours ci loolu la ñuy ñaax. Mais ñu carrément boo amee boo liggéey ci fànn bi xam-xam moom da ngay ouvert rek. Parce que boo ouvert gis nit mu ngi ci beneen domaine, woo ko ngeen liggéey ci kii, dina du def lu dul yokkute rek la lay indi.
Waaw, si si. Mhm. Yokkute la lay indi, si si, lu am solo la. Alors je sais que ne tey jii mënoon nañ fi toog lu yàgg di waxtaan ci sa thèse bi, tu vois, parce que bëri na aspect yoo xamante ni tey bëggoon naa sax ñu waxtaan ci, mais bon, temps bi peut-être mooy ñu may ñu dugg ci lépp lépp lépp, surtout ci aspect technique beeg yooyu. Mais damay bañ a xuus trop ci aspect technique bi, parce que am na ñoo xam ne ni duñ comprendre. Mais li ñuy intéressé mooy fexe ba nit ñi découvrir liggéey bi nga xamante ni yéen a ngi koy def ci université yi, nit ñi aussi franchement jox gërtë ñi nga xamante ni ñooy def recherche, ñooy def gëstu, parce que comme ni nga ko waxee léegi, gëstu moo yor réew, tu vois. Donc kon nag ñi koy def war nañ leen mën a teg seen place, war nañ leen mën a fësal, war nañ fexe ba nit ñi xam leen, war nañ fexe ba ñu nekk ay exemple, tu vois, ba tey étudiant bi wala élève bi wala ki nekk sax primaire mën a gis ne ah, man de su ma màggee comme ni kii laa bëgg a mel, tu vois. Donc pour que nag mu mën a xam ne bu ma màggee ni kii laa bëgg a mel, pour que mu mën a xam ni ko, foog mu dégg ko wala mu gis ko, tu vois. Donc loolu moo tax ñun aussi on essaie de faire notre maximum pour fexe vulgariser recherche bi, mais vulgariser aussi, wane aussi ñi nga xamante ne ñooy def recherche comme sa genre bi, pour que nit ñi mun ci jël exemple pour mën a def recherche en même temps aussi. Parce que tey jeunes yu bari tey boo leen waxee def doctorat, ñu ne la non non, man damay wuti xaalis, tu vois, à commencer par man mii, tu vois. Voilà, am na ñoo xam ne dañ naan bàyyi ma wuti xaalis, tu vois, alors que tey bu ñëpp waxee ne dañuy wuti xaalis, su problème amee kon kan moo war a indi solution yi? Donc problème day am. Donc du coup foog tamit ñu dem ci recherche bi, parce que am na solo trop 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 trop. Alors yegg si nañu nag pratiquement ci fin épisode bi. Ban message nga bëgg a lancer autorités yi, sa moroomu doctorant yi, mais aussi jeunes yi nga xamante ni comme ni ma ko waxee sànq ñoo ngi nekk CM, lycée wala ci université yi ci seen cursus?
Jërëjëf Ibrahima ci question boobu. Loolu tamit li may message bi may lancer surtout jeunes yi mooy il faut ñu am détermination, teel a aussi xam li ñu bëgg. Parce que nit boo xamee li nga bëgg rek, li ci des, parce que damay faral di wax étudiants yi may xam, yi may côtoyer, ne leen man gëmuma notion de kii génie la, kii génie la, parce que liñ naan yàgg bawul dara. Nit ku ci nekk lu nga xamante ni ñor na la, boo ci defee fulla ak fayda, def li nga xamante ni moom la war ci Masamba, condition yi mu nekk ba ci élèves yi, da ngay gis ni Masamba condition yi mu nekk ak gëdd bi mu jox li mu nekk, bu ko Mademba defee dina mel ni Masamba. Donc lépp loo gis rek gëdd la ak am ci aussi amour, am ci aussi benn détermination. Donc loolu laay wax jeunes yi, di aussi ñaaxaat responsable ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, muy état bi, muy gouvernement, ñëpp ñoo nga xamante ni pour ñu gën a jàppale jeunes yi nga xamante ni dañu nekk ci recherche, parce que métti na, yàgg na. Il faut donc ñu jàppale leen, taxaw leen pour ñu mën a aboutir seen recherche, pour ñu mën a aussi def ay résultats, parce que néew na kat Afrique li muy def ci côté publication boo ko comparé ak yeneen dëkk yi. Donc pour ñu mën a lever barre bi, il faut ñu jàppale ñu, il faut ñu taxaw ñu pour ñu mën a publier, pour ñu mën a bokk fu boroom xam-xam di waxee aussi ci monde bi, ñu mën a taxaw ñun tamit wax suñu xalaat, wax suñu jàngat.
Ok, macha allah, macha allah, macha allah.
Loolu lu am solo la te ñu jàppale.
Message bu fort la, message bu am solo la. Et je pense que tey autorités yi ñuy déglu wala doctorants yi ñuy déglu wala xale yi ñuy déglu, moo xam ñu nekk CM, lycée, tout ça, dinañ dégg message bi, dinañ comprendre message bi, et mais aussi dinañ jéem a def seen kéemtalaay kàttan aussi pour mun a nekk ci même voie bi quoi. Alors je pense que nag tey émission bi pratiquement jeex na. Maa ngi lay remercier yow déjà bu baax a baax a baax. Tey la samedi, nit ñaa ngi noppalu, tu vois, mais ñun ñu ngi ci voilà lii pour partager xam-xam, pour partager, vulgariser, et ñu ngi lay remercier bu baax ci li nga accepté ñëw ci invitation bi, te ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Yow yaa ngi ci ban année de sa thèse bi?
Waaw, maa ngi ci troisième année nag. Fi mu toll li may waajal léegi waa jeexal ko, maa ngi ci cëppaandaw bi bu ñu koy wax.
Kon léegi mu jeex. Macha Allah. Et j'espère que nag booy def sa thèse bi, je pense que di ñu invité comme ça ñun tamit ñu mun a voilà dégg seetaan affaire bi, dégg ci xam-xam bi rot foofu yëpp, j'espère.
Incha allah, incha allah, incha allah, incha allah, jërëjëf.
Mais ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yow tamit nga mun a terminer bu baax a baax li ngay def. Alors ñu ngi remercier professeur Ousmane Sall nga xamante ni defoon nañu ak épisode moom bii passé. Franchement jàpp na ci liggéey bu baax a baax a baax, parce que moom sax nekkatul université bu Thiès, ci janvier bi lañ ko la nekk léegi université virtuelle du Sénégal, mais jàpp na ci mbir bi bu baax parce que depuis novembre ñu ngi nekk di liggéey ci affaire bi pour mun a xam naka lañ war a mën a mettre sur place épisode yi ñu war a def Thiès pour que ñëpp mun cee jëriñu. Maa ngi remercier aussi bu baax Ousmane Senghor bi nga xamante ni sama xarit la, nekkoon université ci Thiès ci première promotion bi, moom aussi jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax. Di remercier aussi professeur Ibrahima Diop bu université bu Ziguinchor, kooku aussi mention spéciale à moom parce que voilà mu ngi jàpp aussi ci li ñuy def bu baax a baax ba nga xamante ni lépp day mën a jaar yoon. Alors émission bi pratiquement jeex na. Lan moo nekk sa mot de la fin, Yoro Dia?
Jërëjëf, xanaa di la remercier rek, di kontaan vraiment ci dalal bi, di remercier aussi comme ni nga ko waxee professeur Ousmane Sall, muy ku baax aussi, ku mën a jàppale nit, ku gëm aussi xam-xam, parce que nit moom ñun loolu la ñuy soxla, koo xamante ni gëm na xam-xam te wan nañu yoon bi.
Mhm. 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 Macha Allah.
Mu ngi ci jàppale bu baax. Yal na Yàlla ñu ngi yal na Yàlla taxaw ko, Yàlla gën a guddal fanam, gën a wéral ci Jërëjëf, jërëjëf.
Amiin, amiin, allahumma amiin, allahumma amiin. Merci beaucoup Yoro Dia, merci beaucoup aussi à tous les auditeurs. Ñu ngi leen di jox rendez-vous semaine prochaine, mais di leen wax ne aussi pareeguñ université Thiès parce que dese nañu beneen doctorant boo xamante ni war nañoo waxtaan ak moom ci sujet bi nga xamante ni mu ngi koy def ci doctorat am. Mais aussi am na polytechnique bu Thiès, ñu ngi prévoir dem foofu aussi pour waxtaan ak ñi fa nekk, waxtaan ak étudiants yi ak doctorants yi ci li nga xamante ni ñu ngi koy def ci wàllum recherche, mais aussi discuter ak responsable ci li nga xamante ni mooy organisation recherche bi nu mu demee foofu noonu ci polytechnique bu Thiès. Donc ñu ngi leen di jox rendez-vous semaine prochaine incha allah ci beneen épisode bu bees. Allez, merci, ciao.